ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Nuyu nañ leen, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte di ànd ak yéen saa su nekk ci suñu ay programme, di leen jaajëfal ci topp gi, tànneef gi ak kóolute gi. Tey ci àllarba yemook 15 ci weeru mai, dañuy ñëw tënkal leen xibaar yeeg li gën a fës ci biir réew mi, doore kook arrestation bu làmbaloog bi di Lac de Guiers 2. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, moom Lac de Guiers 2 dafa mel ni caaxaan faaxee, ndax lañu ko doon toppee yoon mujjee na ca rek daal di dugal loxoom ba ñu teg ko loxo. Ay weer nag ñu doon ŋawti ŋawti kii di Lac de Guiers 2 ci coowal visa loo xam ne rek jotoon na ko sekk ak benn waay ci ay plainte yu bari yu ñu tegoon ci am ndoddam. Mën nañoo sax daal di xayma lu tolloog 10 ci ay plainte. Moom Lac de Guiers 2 moom lañ ko plaintoon ci ay nit yu mu doon jëflanteel ngir yóbbu leen ci Angleterre. Visa yooyu nag, bu ñu xayma xaalis ba, ay millions la ci suñu ay koppar. Taxoon rek même ba mu demee voyage ci réewum France sax, ay plainte teguwaat na ci kawam. Mu doon wax ne bu ñëwee dana wuy ji yoon. Ba mu ñëwee ba tey nag, ñu gis ne dafa mel ni ku doon nëbb ne mi ngi ci réew mi, waaye terewul benn yoon enquête baag la mu wane kile di Lac de Guiers 2, yoon daal dina koy teg loxo, ndax waajam ko sekkaloon. Ba ñu demee rek ba daal di koy teg loxo, dafa wane ne kile di Lac de Guiers 2 moom moo nekk ci ginnaawam. Ñoom ñaar ñëpp nag daal dinañ leen di jàpp ni ki démb ba placé leen en garde à vue. Loolu nag nekk xibaar boo xam ne làmbaloog yi jot nañ ci daal di yëy yàbbi ne kile di Lac de Guiers 2, ana rek lan moo ko jarale ci mbër muy bëri di fayeeku ay millions? Ana lan moo tax préservé wut image am ak dignité am bay dugg ci coowal visa ak ay trafiquant ba yoon di koy teg loxo? Enquête bi nag fi ne moom la ñuy xaar, ndax dana wane leneen lu bokkul ak li nga xam ne moom la ñuy toppee Lac de Guiers 2, maanaam présomption d'innocence. En tout cas, lu mën a xeb ci bu ñuy estimer li nga xam ne moom moo di xaalis bi, toll na ci 5 ci ay millions, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Les Échos. Ki nga xam ne nag moom moo di Diagne AS Diagne, moom nag ñu ngi koy seet, tegaguñ ko gët ngir mën ko rek daal di teg fa ñu teg Lac de Guiers 2, ngir mën a rek daal di def ab jàngat ci mbir meeg na muy tëddee. Ana sax fan la wane di mujjee ki gëtam, wala sax arrestation bi dana nekk luy yàq carrière Lac de Guiers 2? Naam, moom bu fekkee ne mi ngi doon wàcc ngir ñu tëggal ko combat digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Franc bu Parcelles Assainies. Ñu wax ci série accident yi nga xam ne jamono ji moo tiital sénégalais yépp. Mënuñoo xëy ba suba ba ngoon jot rek ci biir réew mi te dégguñu ay accident yu mel ni tuleeg màlle, waaye li ci jaaxal ñëpp moom moo di accident mortel lay doon. Saa bu ñu déggee accident rek, benn, ñaar ba ñett ci doomu aadama wala lu ko ëpp danañ ci ñàkk seen bakkan. Lu ñeel accident bu amoon ni ki démb ca Foire, ni ki tey nag jotaat nañu beneen xibaar bu ñeel ab accident bu am ci autoroute Mariama Niass. Accident ba nag du benn oto, du ñaari oto, waaye ñett ci ay oto ak moto ñoo war a daal di daje. Bu ñu sukkandikoo ci témoins yi nga xam ne jot nañu ko fekkee, benn camion moo daal di déraper, daanu ci kaw tali bi, beneen ba ñëw fekk si ko, bus ba ñëw saaraan. Keneen ka nga xam ne moo yoroon moto ba, moom nag desu woon sax di daw, dafa gaare woon moto ba fa mu taxawoon di tuur ndox, fa la camion ba saaraan fekk ko fa, dal di koy faat. Mu nekk loo xam ne lu doy doy waar la. Askan wi di sàkku ana rek fan la ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllum dem geeg dikk bi ci réew mi di El Hadji Malick Ndiaye, naka la ñuy def ba saafara lu ni mel, ndax lii doorkat buñ ci teelul jóg, askan wi dinañu jeex. Mënuñu saa bu ñu xëyee ay nit di faatu ci ay accident. Naam, bu fekkee ne accident mënul nekk loo xam ne rek mën nañu ko daal di éviter à 100%, waaye nañu ci dox ay jéego boobu jeexut tàkk itam ñu xool ndaka lay wàññeekoo. Ñenn ñi di ko jiiñ chauffeuru tata yeeg chauffeuru camion yi, waaye ki nga xam ne moom moo di Korom ak Fay moom daal dinay joxe alertam ngir rek ay mbir yoo xam ne war nañu ko def ci réew mi ci bu ñu bëggee li lee di accident yi daal di fiy jóge, wa ilaa bu ñu ko def rek accident yi dana gën a mel ni tulleeg màlle. Mbirum Sidath Thioune ak El Hadji Assane Gueye ci RFM, actualité la bu ñëpp di waxtaane. Li ko waral moom moo di wax sa xalaat wala sax joxe sa avis ci lu ñeel li nga xamante ne ni moom moo di éthique ak déontologie, wala sax lu tënku ci li nga xamante ne moom moo di démocratie bu Sénégal. El Hadji Assane Gueye nag moo daal di suspendre ki nga xam ne moom moo di Sidath Thioune ba jëmmi jamono, waxaguñu lu ca jëm. La ko waral moom moo di El Hadji Assane Gueye mu toog di joxe xalaatam. Ci xalaatam boobu nag la.
Sidath Thioune dal di xalaate ne kile di El Hadji Assane Gueye ci jamonoy président de la République Macky Sall, position bi mu jël wala ni mu doon ŋaññe nguuruk président Bassirou Diomaye Faye daawu ko def ci Macky Sall. Wa ana lan moo waral lu ni mel? Laaj ya mu samp nag moom moo tax kile di El Hadji Assane Gueye, directeur général bu RFM, daal di koy suspendre. Terewul benn yoon ki nga xam ne moom moo di Sidath Thioune daal di noppi, mel ni sax dafa daal di am mbégte ci ni ñu ko suspendre, ndaxte décision ba nga xam te ne ni El Hadji Assane jël na ko méngoowul benn yoon ak lu ñeel li nga xam te ne ni moom moo di démocratie, ndaxte xalaatam la joxe, te itam ku ne war ngaa mën a joxe sa xalaat ci réew mi. Laaj ba mu ko laaj nag ana lan moo tax mu bàyyi ba Diomaye toog mu koy ŋàññ ak di koy critiquer, loolu moo tax ñu daal di koy suspendre. Moom Sidath Thioune jàpp na ne nag mbir mi fi ne ci boppam politique da caa rax, waaye itam Pastef yi, waa Pastef daal dinañuy jóg ngir jàppale ki nga xam ne moom moo di Sidath Thioune. Seen gis-gis du lenn lu dul bëgg a xeex li nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dem nañu sax bay wax ana lan moo tee rek duñu 72 heures kii la di El Hadji Assane Gueye ni kii démb ba léegi nag moom moo nekk xibaar bu ñëpp yi jaaba jonge, waaye li ci ëpp ci askan wi rafetlu ñu ko, ndax war nañu rek daal di bàyyi ci nit buy wax xalaatam ñu di ko suspendre wala ñu koy xañ la mu moom, rawatina la nga xam ne moom moo xew ci RFM. Du ñu ne guléet, ndax bari na fa ay taskatu xibaar yoo xam ne tey jii daal nañ leen di dugal frigo te dara waralu ko lu dul joxe seen xalaat wala seen gis-gis ci doxalinu réew mi. Ginnaaw bu ñu waxee woon ne ci altine bi lay door ngir rek daal di commencé daw, ba jotoon joxe tarif ya ak heure ya nga xam ne ca lay daw, mu di bus rapide transit ñu naan ko BRT. Tey jii nag la door. Ka nga xam ne moom moo di El Hadji Malick Ndiaye mi ñu dénk wàllum dem ak dikk, ma nga ca biir bus ba ànd ak ñoñam ngir rek daal di jox askan wi li nga xamante ne nii moom moo di ay image yu firndeel ne que bus boobu tàmbali naa daw, waaye itam ci ay kàddu yu mu tënk ca ndaka rek la ñu bëggee bis bi daal di daw ngir servir askan wi, waaye ay règlement yoo xam ne jot nañ ko teg ba sax jot nañ ko daal di taf ci bus yooyu, ba képp koo xamante ne ni rek yaa ngay dugg ca bus ba da nga ko daal di waajal bala ñu fay bañ nga bañ ko fa rek daal di def. Bokk na ci yenn ci ay jumtukaay yu ñuy bañ ñu dugal ko fa, cigarette ak yu demee noonu, wala sax ay lekk ak ay vélo wala yenn bagage yoo xam ne dañuy aaye nit ñi dugal ko fa. Mu mel ni fi ne jël nañ seeni matukaay ci lépp loo xam ne rek moom moo soxal li nga xam ne moom moo di BRT boobu, ngir mu daal di gën a jëmmal li nga xam te ne ni moom moo di wàllum dem ak dikk, waaye itam gën ko yombalal askan wi ci ay tarif yoo xam ne mën nañoo jàpp ne tarif yu abordable la. Dañuy jeexale xibaar yi ak émission ba nga xam ne moo amoon niki démb ci Aïssatou Diop Fall Public SN, mu daal di fay invité Ameth Ndoye ak ki nga xam te ne ni moom moo di Tafa Touré. Émission ba nag dafa mujjee nekk ab pëccëxoo ginnaaw bu fa Ameth Ndoye waxee ba jooy, ca la Tafa Touré ñëw di dal ci kawam di ko xamal ne ko opposé wu teel na, rawatina yow ni nga xam ne ni ngay opposé woo du loo xam te ne ni rek lu kenn rafetlu la. Nit mën naa wax ay dëggam, waaye dafa am noo koy waxee, dem sax ba mel ni ku koy rek xasaale. Tax na askan wi daal di jóg dagg yooyu lay extrait partagé ko di xamle ne ki la di Tafa Touré indi na humour ngir daal di yemale Ameth Ndoye place am, ndax ma ngi koy xamal ne ko mbir mi ci boppam dafa teel, ndax ki la di Diomaye yàggul toog. Kon tey ji boo demee ba nga ne da ngay opposé wu, mënul nga xaar ba ci kanam, waaye itam ni ngay waxee ko wër plateau yi mel ni amoo loo def, war ngaa uti occupation. Boo amee occupation dana tax ngay wàññi plateau ki yenn kàddu yi nga xam ne da nga ko yëkkati di ko teg ci Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Mbokk.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.